Comp as lëf ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Foroyaa xëy bind ci xëtam bu njëkk: MCA, Medicine Control Agency bi, mi ngi ñaax importers yi, maanaam ñiy jéggaani paracétamol sirop yi, ak retailers yi, maanaam ñi koy jënd di ko jaayaat. Mbootaay gi saytu garab yi ci réew mi ñoo ngi leen di ñaax ngir ñu dakkal ko ba jëmi jamono, ndax gëstu baa ngay rek wëy. Li sabab dogal boobu nag bokk na ci ginnaaw ba tuut tànk yu bari faatoo te am jafe-jafe kidney, te ñu jàpp ne paracétamol sirop bi am na ci wàll. Moo waral mbootaay gi saytu garab ci réew mi daal di ñaax ñi yëngu ci njaayum garab, maanaam rek ñiy jaay paracétamol ci réew mi, ngir rek ñu daal di koy dakkal ba jëmmi jamono. Njiital langub APP ba woon na daal dina rek tekki ndombal tànkam li ca lang ga, daal di wutali langu PDOIS. Foroyaa moo ñu ko xamal ne docteur Baye Birane Diagne daal dina fësal bokkam ci langu PDOIS gi. Moom docteur Baye Birane Diagne fësal na ay kàddoom ci yëglekaay bi ci ne: "Maa ngi xamal sama bokk ci langu bi di PDOIS, ndax lang la gu ma bëgg, gu ma yàgg bëgg, te it lang la goo xam ne moom laa gën a bëgg ci lang yi nekk ci réew mi yëpp, ndax seen taxawaay ak ci li ñu nekk ci réew mi." Mu teg ci ne PDOIS lang la bopp bëgg-bëggu askan wi rek lay daal di rek jiital ak bu réew mi. Mu looloo tax ñu daal di rek jël seen dund yëpp jaay ko ngir rek xeexal askan wi ak réew mi. Foroyaa dikk ak ñun ci dogaanu ñaxtu gi dawalkat yi nekkee. Jëwriñ gi ñu dénk yàlla gi, maanaam transport ci réew mi, génn na ay boos ngir rek xeex ak waa Transport Union. Daal dina xamal askan wi ne boos yëpp dinañu rek génn ngir yóbbu askan wi, ngir itam dem bi ak dikk bi daal di rek bañ a taggatémbe. Mu teg ci ne boos yi dinañu ko rek wasaare ci Greater Banjul area bi yëpp ngir yombal dem ak dikk bi ci biir réew mi. Waa loolu dina tax mbir mi yomb, doo leen waxtaan rek. Waaw kay, gar mi waxtaan a gën xuloo. Ñu wax ci leneen ca feneen. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu kopparal ci réew mi, maanaam Ministry of Finance, dina daal di yóbbu fiscal report bi ca kanamu ngombalaan ga, maanaam National Assembly. Jëwriñ Sidi Keita, bu ñu sukkandikoo ci Foroyaa, tey ci altine ji 12 ci weeru septembre dina rek dem ca ngombalaan ga ngir jébbal fiscal report bi ngir jàmbur yi, maanaam député yi, daal di koy rek càmbar. Ubbil ma yéenekaay bi. Docteur Baye Ibrahima Diagne ma nga ne fàng ca kaw yéenekaay bi di wax ci nguurug Adama Barrow gi. Waaw, Standard moo ñu ko xamal. Ginnaaw ba mu fekk jee PDOIS, moom docteur Baye Birane Diagne nee na luubal, maanaam corruption, ak jël ku la neex mbaa koo xam, maanaam népotisme, moo delloo réew mi ginnaaw, ndax rek fii ci réew mi ngir nga am liggéey faaw ña lay jël xam la, mbaa nga doon seen xarit, mbaa nga doon xaritu seen xarit. Looloo fi am ak corruption bu tar. Kookee di docteur Baye Birane Diagne, ginnaaw ba mu fekk jee PDOIS, ci la xamle loolu. Tontu du forox. Waa NPP daal dinañu tontu imam Mamadou Lamine Cissé, moom mi waxoon ne nguurug Adama Barrow gi luubal kese la ñu fi nekkee. NPP Diaspora Group weddi nañu ko ba mu set. Yahya Damfa, ci bataaxal bu mu génne, bu ñu sukkandikoo ci Standard, nee na imam Cissé amul benn corruption case bu mu mën a wane ci réew mi. Mu teg ci ne imam Modou Lamine Cissé sax nekkatul ab imam ginnaaw ba mu duggee rek ci géewu politique gi. Moom Yahya Damfa nee na njiitu réew mi Adama Barrow ak nguuram gi farlu nañu ngir rek xeex luubal, maanaam corruption, ci réew mi. Ubbil ma yéenekaay bi. Police yi tàmbali nañoo luñutu, maanaam investigation, 11 million yu ñuy tudd kenn ci staffu judiciaire bi, maanaam banxaas gi yor wàllu yoon ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci Standard, ki yor kàddu police yi Binta Ndiaye moo daal di dëggal boobule xibaar ci ne police mi ngi luñutu mbir mi ngir rek xam fu dëgg féete. Waa gar mi ñi war a tege ci yoon, bu ñu teguwul ci yoon, ku ñu teg ci yoon, lu Yàlla xam rek doy na.